Wax sànq foog nga waxaat nga lan moo
Mais Aïssatou, xam nga fi mu toll nii dëgg dëgg nag, ça chauffe ki teel na de. Ça chauffe, 9 mois ñu commencé ça chauffe. Man de ça chauffe, ça chauffe, deuxième mandat laa ci xamoon. Ak di xeex ba damay toog troisième mandat wala déet. Waaye wax guñu mandat, wax guñu mandat, wax guñu élection, wax guñu dara. 9 mois ñu commencé naan ça chauffe. Aïssatou, man loolu job loolu ku mu inquiété wul, man inquiété dama. Man nag man dama am da xam man dama xaw a damay.
Wala ñang faal nee na gën a boy yow nekk si dëkk bi tax xas ñëw dañoo réew rek.
Ça chauffe gee teel te ñi doon bind ça chauffe ñoom ana ñu?
Ña ngay marié wu.
Ñi ngay mari.
Ñu bind ça chauffe, ñoo ne wax ça chauffe.
Waaw.
Allo.
Ñi daan bind fee bi ngi tàkk, ñi daan woote di xool ba xam Pikine tàkk na wala Waaw.
Pikine tàkk. Allo Pikine. Ñoo ña ngay marié wu, ña nga hôtel di marié wu. Premier ministre ba mi ñu wax naa jàpp nañ ko, premier ministre baa ngi accaparé tout l'argent du pays.
Waaw, téye ko ci ay poosam.
Teg ci poosam.
Waay waay waay.
Dëkk baa ngay tàkk.
Baax na.
Mais Jibi, da ngaa wax sànq lu am solo. Jibi, man nii te da nga wax sànq lu am solo, c'est-à-dire il faut que moo tax ma ni dëgg-dëgg Sénégal dañ xëy suba mosuñoo remercier ñun ñi, dañu remercier les Sénégalais.
Mais si.
Jibi, dañu remercier.
Il faut, il le faut.
Parce que gis nga lii ñuy wane nii, nee naa sama benn xarit ma koy nuyu, imaam la, ma nga France, moom bu déggee rek dina xam, dama ci def code, moom dina xam kan la. Nee na ma yow, sans t'en rendre compte, yow yaay vrai patriote, yow yaa ngi jàppale Ousmane Sonko.
Wax na wax bu
Ndax li xew ci réew mi nga xam ne benn télé ñemewu ko wane.
Baax na.
Yow yaa ngi koy wane en direct nature, te ñun yii nekkul ay image publique.
Déedéet.
TikTok la ñu dugg. Moo des fois sax ñu ngi jégalu si boo déggee yenn dérapage yi, parce que dañoo bëgg garder authenticité mbir mi.
Absolument. Amul benn manipulation.
Ñun manipulé wuñu.
Merci.
Ñun créé wuñu. Ñun inventé wuñu, sosuñu.
Merci.
Mais xoolal Jibi, mbooloo mii, xale yi, te wax naa fii démb ne ni mu amee rajeunissement de la population du Sénégal, te loolu rapport ANCD bi wax na ko dé, wane na ko, wane tamit ne paupérisation bi.
75% de la population Ce sont jeunes âgés entre moins 18 ba 35 75%.
sont jeunes. Merci. Ba 35 ans. Te gone yi dañoo ñëw tombé ak jamono mu sell mi, mu jàngal leen cocktail molotov, jàngal leen taal, jàngal leen ça chauffe, jàngal leen xeex.
Ne leen autorité amul.
Autorité amul.
Ministre amul. Bu leen faale sëriñ.
Ministre amul. Mais faale sëriñ.
Bu leen faale kilifa diine.
Déedéet.
Bu leen faale arabe.
Na fépp chauffé.
Bu seen papa ak seen yaay bu ñu waxee, bu leen leen déglu.
Ku dee sa yaay juraat.
Ku dee sa yaay juraat, loolu la leen jàngal.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Génération mu sell maa nekk nii.
Résultat woo ngi nii.
Résultat ngi nii, goos yi génn.
Jeex na.
Janoog moom. Te li garaaw mooy Jibi, te foofu damaa bëgg Jibi, ndax yow plus que moi tu es en contact permanent, direct et quotidien avec les jeunes.
Absolument, absolument.
Tu es un professeur. Ñii ci askan, ci état, man lii daf may fàttali 2003, 2004, maa ngi woon France. Ñii ñoo ñëkk a daaneel Sarkozy. Ñun ñii la Sarko doon woowee Rakaay.
Rakaay. Waaw.
Te rakaay boobu ko fi jëlee. Yaa may déggam?
Merci.
Abdou Diouf saaga fi woon goos yi.
Waaw, mooy génération malsaine.
Général.
Yes, ba tey wax jàng, ba tey wax jàng yes.
Boobu janoo jaxasoo woon na.
Xam naa nag paa yi màggat nañu, waaye ba tey mi ngi leen di métti.
Man mi fekkewu ma ko, waaye Riir maa ngi fi.
Benn génération malsaine. Si si.
Wade ba mu ñëwee moo jàngal goos yi brassard rouge.
Waaw.
Mu dem ba fépp di rouge ci réew mi. Kii mu sell mi dafa ñëw nag bés bouton, daal di dóor, laal accélérateur, na leen na ca dem, ça chauffe, téye leen xeer toog toog molotov. Mais Jibi, yow lu waral suñu titre tey dañ ne la révolte des Jakarta men, def virgule, Sonko prend tout. Il prend tout ci colère Sénégalais ak jeunes yi, mais il prend tout aussi ci finance yi. Boobu côté finance yi mooy suñu deuxième tour.
Daañu fa ñëw.
Mais bii Jibi, nga xam ne 9 mois lañ fi def, réew mu dëgër tem dëgër këng. Jibi, ñëpp a jommi sauf ñoom, ñëpp a jaxasoo sauf ñoom. Seen journaliste yaa ngay marié.
Jibi, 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 bàyyi reetaan lu sérieux laa yor.
Borom ça Chauffe, ça chauffe.
Ça chauffe yaa ngay marié. Ñun ñii nga xam ne chauffé wuloon su ñun, ñu ngi toog toog. Gis nga ku ma gis sama muuraay seytaane bii, xam ne damaa jommi. Jibi, ku ma xool, ku janook man xam nga mënumaa tricher, man maay rakk mu sell mi.
Da nga direct.
Damaa direct, man damaa sincère ci samay souffrance. Man bu neexee ma toog fii jàllale simulé naa ba sonn, waaye gis nga ku ma xool di nga démb ak tey xam ne jeeg bi nekkul. Jeeg bi dafa toon, dafa sonn, dafa tiit, dafa jaaxle. Lekkuma, naanuma, sama Orange Money baa ngi nii, 100 francs ci ne. Gëj naa dégg sonnerie. Sama Wave baa ngi ne, maa ngi bëgg a dee. La ma yoroon yëpp jox naa moitié salaire ñii si ginnaaw. Tur bi laa bañ a wax, ñii ñoom ñee.
Waaw waaw.
Moo tax liggéey baa ngi commencé normal tuuti. Dama leen jox moitié laa joxe.
Booy duñu grève, dañ doon.
Bu booy di yoon naroon grève, booy di yoon naroon grève. Ma góorgóorlu, taf yëngal, tapp tappal, jaay benn bague or, benn lam fële, lijjanti, joxe moitié salaire, calmer booy, jox leen somnifère en attendant. Jamono jooju ma xëy suba ubbi TikTok bi, gis ne ndekete journaliste ça chauffe yaa ngay marié.
Moo ma jaaxal.
Ña nga ca hôtel ya di sañse ça chauffe.
Bi leen échappé ma jaaxal.
Mais man dama jaaxal.
Dëkk bi ça chauffe.
Te fi ñu toll nii, benn presse ñemewul ça chauffe.
Ah.
Ñun ñii dong ñoo xaru.
Kenn ñemewul bind.
Volontaire ñu ñoo xaru, Jibi, volontaire ne ça chauffe. Mais Jibi, lii lan moo, mais Jibi, lan moo waral déception bu gaaw te garaaw bii en un laps de temps, 9 mois, dëkk bi tàng, réew mi tojotoo, ça chauffe bi di jolli fu ne, booy yëngal di taal?
Kenn ñemewu.
Te xoolal sànq, gis naa fi ay vidéo yoo xam ne dafa am ay saaga, moo tax ñu teel ko dindi ndax gisuñu ko woon.
Effectivement, fa ay saaga.
Mais xoolal auto police digg bi.
Auto police.
Jibi, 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 commentéral ma, yow mi xam xale yi, yow mi nekk xale yi matin, midi, soir. Jibi, commentéral ma lii ak danger bu fi réew mi to démb. Nee naa Sénégal ci poudrière. Jibi, tojal ma, décortiquer ma ces images là.
Aïssatou, boo jëlee jeune xale yi, xale yi tey yi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci classe yi di jàngale. Xale yi léegi. Dama la ci jox benn exemple bu ndaw.
Waaw, ñëwal.
Gis nga, boo jëlee xale, leçon bu xale bu raté leçon bu raté.
Waaw waaw.
Xam nga day gis xale bu absenté. Bu njëkk boo daan absenté, nooy def? Da nga daan jël sa temps dem sa kër, àbb sa benn cahier waa classe. Foofu nag tey nag enseignant bay wax. Da ngay àbb sa cahier waa classe.
Waaw, moo tax pédagogue bi
Dem seen kër, jël sa temps, toog sa wetu yaay wala seen kër. Si wet sa wet paa bi. Di recopier ndànk-ndànk, defaraat say écriture rek yooyu di kii. Boo ko recopier ba leçon bi jeex, nga jàngale ko sax en même temps. Boo yeewoo suba, rendre cahier bi sa camarade. Xam nga boobu temps élève amoon na patience.
Dëgg la.
Léegi élève bi xam nan lay def? Il est dans l'instantané, da koy photo. Xale bi day photo.
Day photo kii.
Xale yi talatuñu sax recopier leçon bay tal xaar ngay def ay réaliser ay projet. Nous sommes dans la génération de l'instant.
Wallaay.
C'est-à-dire que booy jooni jooni la. Prototype xale yooyu ñoo xew.
Dëgg la.
C'est-à-dire que lépp looy def ak ñoom ak di ko wax ak ñoom, dañ la ko àppal. Xale yi amatuñu boobu philosophie de la patience ni ko seen maam yi mënee woon.
Déedéet. Dëgg la.
Seen papa yi mën ko, seen nijaay yi. Ak xëy na ñu leen xaw a mag tuuti doon am yenn moralité yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag dañu nekk si jamono bu ubbeeku, xale bi day bëgg réussir tey.
Dëgg la.
Moo tax géej gi lekk ba doyal.
Wallaay.
Moo tax Nicaragua lekk ba doyal.
Géej gi lekk ba doyal.
Du dëgg?
Wallaay.
Xale bi day bëgg tey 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 tey. Soxla bu mu am mu faju.
Dëgg la.
Xale bi day bëgg sol lu baax.
Dëgg la.
Bokkut ak génération yi nga xam da nga daan dem école, ñu jël sa tubéy ñawal la kaay fin la fee.
Wallaahi.
Xale bi du ko nangu.
Wallaay.
Xale bi day bëgg normal. Day bëgg di am connexion.
Dëgg la.
Day bëgg di dund dund boo xam ne booy xool sax du tolloog âge am.
Dëgg la. Dëgg la.
Génération boobu nga tombel.
Dëgg la.
Te nag on n'arrête pas la mer Moom génération bi mu tombel, génération de l'instant la.
avec ses bras, wallaay.
C'est-à-dire que lépp day teewu ñu dund, xamuñu souffrir, xamuñu xiif, xamuñu mar.
Xamuñu ko. Ay, amuñu patience tamit.
Amuñu patience.
Dëgg la.
Tu vois, ñooñu ku mel noonu, génération bu mel noonu. Ba pare nag teg si nag benn génération boo xam ni dafa am ay éléments de violence yu ñu koy jox chaque jour dans les réseaux sociaux.
Ah, merci Djibi.
Xam nga bu njëkkaan bu amaan ku musaan gaañu ci koñ, di nga toog 3 fan koñ boobu doo fa jaar. Man suñu koñ bu musaan ko am gaañu, suñu gars yi bu ñu daan football koñ boobu keroog kenn doon fa football, day toog weer du ci football, bal doot fa daw, parce que day jàpp ni waa ji gaañu daf ñuy yóbbaale. Léegi nag da ngay toog ay sat ñu wan la internet koo xam ne boîte bi lañ dagg tàqalika ak bopp bi, wan la ko nii.
Billaay.
Xale yi di ko partagé nii.
Maa la ko wax.
Chaque jour nga dégg acte de violence yoo xam ni ak acte yoo xam ni yu ignoble yoo xam ni dem na ba xale yi léegi violence choquetu leen.
Dëgg la.
Maanaam dañ ko banaliser, Tàmm ko, miin ko.
Dañ ko banaliser, tàmm ko, miin ko. Dëgg la.
Kooku beneen aspect la. Troisième aspect bi mooy kilifa dafa commencé jeex.
Wallaay.
Xale bi amatul repère.
Kilifa dafa commencé jeex.
Xale bi amatul repère.
Merci.
Parce que li doon téye xale yi, doon leen dugal ci ay daayira, doon leen dugal ci ay kuréel, doon leen dugal ci ay maanaam bérébu jaamukaay Yàlla. Xale yi léegi dañ leen génnee, dugal leen ci Pastef. Te gis ñu fa jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Gis ñu fa wax waxu Yàlla. Li ñu fa gis mooy kaay leen ñu gat sa gat sa. Saa yu amee problème ne booy kaay leen ñu xeex. Amul discours bu mu leen wax.
Dëgg la.
Yaru leen, delloo siwul seen xel. Woowu leen ci liggéey, weewu leen ci sacrifice, woowu leen ci dara.
Dëgg la.
Saa yu amee problème politique ne leen kaay leen ngeen def nekk sama bouclier. Jàppale ma, dañ maa bëgg rey, dañ maa bëgg def. Xale yi nag nekk ci dima, c'est-à-dire que catégorie xale yooyu ñoo séq tey réew mi.
Dëgg la.
Génération boobu moo ñëw.
Dëgg la.
Léegi mu am beneen affaire aussi bu ci nekk. Gis nga boo jëlee phénomène Jakarta bi, yow arrêté nga ko. Mais est-ce que xoolal zone yi tàkk.
Waaw, zone.
Kaolack. Un peu Thiès. Ziguinchor. Yooyu ñoo tàkk.
Mais Parcelles tamit xawul.
Voilà.
Tuuti, un peu moins.
Un peu.
Mais trois zones yooyu.
Ñoo tàkk cëpp.
Foofu la fa bëgg a wax.
Xam nga lu tax ma bëgg la wax loolu?
Waaw.
Xoolal campagne agricole bi. Xam nga échec la.
Ah, mat, échec et mat.
Xam nga foofu échec la.
Dëgg la.
Ñu waroon fa prudent. Parce que état balaa muy jël mesure, da ngay bàyyi ba contexte social bi xaw baax tuuti. Lekk gi baax. Naan gi xaw a ki coono askan bi wàññeeku. Nit ñi mën a am tuuti xaalis. Dëkk bi xaw a neex tuuti, nga mën a dugal yenn mesures si lay populaire.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne yow par exemple da nga bëgg jël yenn mesures yi draconiennes. Xoolal tey Saloum. Ñiy dawal Jakarta yi, genn wàll gépp ci tool lañ nekkoon di bay.
Dëgg la.
Ça n'a pas marché.
Dëgg la.
Ñu ci ëpp ay baykat lañu, famille yi baykat lañu. Dëkkuñu sax Kaolack centre. Si dëkk ndawlaan lañ dëkkaan.
Dëgg la.
Dañuy ñëw biir Kaolack di daan seen doole. Parce que agriculture bi doxatul, moo leen dàq.
Dëgg la.
Waa léegi bu fekkee ne yow ñooñu yaa ngi leen bàyyeeg déjà ñàkk moyen ndax seen mbay mu doxatul. Ñu am moto Jakarta di ci sukkandiku, di ci daw tuuti. Nga nekk moto bi su boppam nag léegi. Léegi sax na taxaw parce que dama bëgg nga wut këyit. Kooku amul temps bu mu la mayee lool parce que moom foog mu dund.
Ak bii.
Ak bii, ak weccit bi.
Bii.
Yaa may dégg. Donc loolu problème la. Moo tax boo xoolee zone yi tàkk, muy fii di Casamance. C'est des zones yoo xam ni boo koy xool essentiellement agricole. Activité agricole moo fa gën a dox. Ba pare moto bi dafa nekkoon benn instrument boo xam ne instrument familial la. Daanaka mooy yóbbu nit ñi, mooy delloo nit ñi. Am na ci zone yoo xam ne moto bi Femme buy dem di accoucher sax, Moom lañ koy yeb.
C'est pas un luxe. moom lañ koy yëpp.
Donc boo ko bëggee def Kaolack, boo gisee booy Kaolack gi taxaw tey, xoolal image bi, dañoo génn mat presque des milliers.
Saliou dafa image yooyu, Saliou.
Xam nga
Xoolal sa kii téléphone bi, da nga def image yooyu ci médaillon.
Dañu génn nekk ay milliers.
Dafa image kii jege ma ci médaillon.
Tu vois, dañu génn nekk ay milliers. Boo xoolee nombre bi ñu nekk, nekk na nombre boo xam ni c'est important.
Xoolal lii.
Ay milliers lañu si biir mbooloo mi. Auto police ma nga ca biir.
Ma nga ne, ma nga ne.
La police est impuissante. Fii laa bëgg interpeller Ousmane Sonko. C'est-à-dire que gis nga am na loo xam ne bu jógee, dara mënu ko téye. Moo tax mën na léegi état warul tàmmal askanam génn.
Te lii misaal la.
Te lii misaal la, lii message la.
Message.
Yaa ngi wax sànq affaire Affaire, xam nga yaa ngi wax sànq Sarkozy ñu mu doon traité rakaay.
Message divin. Ah oui.
Xam xool xoola bii, xoolal Égypte. Égypte lu ko Printemps arabe lu koy indi?
Mais ah merci, printemps arabe. Égypte, Tunisie.
Si yii la woon.
Yii.
Ay tere nit liggéey. Kenn ke genre marchand ambulant la woon en Égypte. Loolu moo déclenché affaire bi.
Maa la ko wax.
Ba dëkk ba tàkk, ba régime presque 50 ans xaw ma 60 ans.
Jege si ko.
Régime boobu daanu. Pour wax la ne la quelque part dañu juum ci seen approche. Donc si affaire bi.
Stagiaire lañu nag.
Stagiaire lañu. Ba pare beneen affaire daf cee nekk aussi. Au-delà de la problématique de cette vie là qui est très dure bu ñu aborder léegi.
Dëgg la.
Dafa am beneen aspect.
Dëgg la.
Aïssatou, boo jëlee jeune bi, loo koy laaj? Da nga nekk na wuti kayit, régulariser wu.
Waaw ah.
À la fin da nga nekk woon day gratuit. Mais mu dem ba ci biir découvrir, parce que xale yi naxee woon nañ leen ko sous Macky Sall. Mu bien que sax somme bi foofu barewul woon. Mais dañ dem ba ci biir, ils se rendent compte que ni en fait il y a quelque chose à payer. C'est 23 000 francs pour la plaque. Mooy seen plaque d'immatriculation bi. Mooy 23 000 francs yi. Ak yeneen yi nga xam yu sew sewaan ak permis bi nga xam te nga ko exiger.
Yu sew sewaan yi.
Te permis ku ne xam nañ Sénégal yombul. Il faut payer, il faut beaucoup d'argent pour avoir un permis. Waaye léegi Aïssatou, imagine toi ngay laaj jeune bi xaalis pour nga régulariser. À côté, maye nga 5 milliards pour yeneen jeunes.
Gratuitement.
Xam est-ce que xam nga ni lii coow li muy bëri bëri, problème xaalis a ngi si.
Mais xaalis la.
Problème xaalis a ngi si.
Ak mais injustice.
C'est-à-dire que dama may kii. Mais yow boo fayul ma téye sa activité. Te ki ngay may, ki nga may 5 milliards yi.
Ab wuyu la woon, waaw.
Ëppul mérite xale bi nga xam dafa yor Jakarta, même si c'est illégal.
Dëgg la.
Mais kooku xeexalu kenn, jamul kenn.
Waaw, dafa jóg di daan dooleem.
Kon bu amee yow ko waroon may 5 milliards yi, te waxoon nañ ko fii ne woon naa dina leen dab.
Tey jii problème bi, ku ci defoon 5 milliards mu réglé.
Dëgg la.
Parce que entreprise bi defar plaque yi, xaw ma lan, plaque Sénégal du Sénégal xaw ma. Mais kooku ba ñu, mais ñii ay inspecteur des impôts la ñu. Xanaa bu dul dara, ay satu boo demoon wàññi seen impôt rek, defal la ko sur 3 ans, bul fay impôt rek, ñu defar plaque yëpp. Dafa am ay formule yoo mënoon trouver.
Dëgg la.
Bu méttee ba métti, nga ne ko bul fay impôt. Dinaa la ko étaler sur tant d'années. Wala Supprimer la impôt wala kii, nga xool noo ko baissé, defal ko exonération.
Lijjante ko.
Mais mu dóoral say plaque. Xale yi war ci mën am, parce que nag réew dafa am lu mu war a jëriñ waa réew ma. Xale bi war na mën a am plaque am gratuitement. D'autant plus que yow am nga bay maye. Yenn yi nag yëfu sàmba àllar lay niroon.
Ak yabaate.
Ak yabaate. Xale bi nag xam na élément yooyu. Xale bi xam na ni am na jeunes yu taxaw war a séddoo 5 milliards, ba procureur Alioune Ndao, procureur politicien, taxaw fii naan Assemblée nationale, Ousmane Sonko dañu bëggoon xaalis boobu sax ngeen yokk ko, parce que xale yi nee nañ doyul. Waaw, boo mënee jox xale ba leen di dolli. Xale bi nga xam nee na la aw ma 23 000, te effectivement dëgg la, Sénégal dëkku lijjanti la. Xale yi amuñu tur, amuñu 23 000. Booy di cag-cag.
Non, amuñu ko.
Amuñu 23 000.
Non, ils n'ont pas.
Booy si bëri dañu luyee néeg.
Ils n'ont pas.
Jóge Saloum wala jóge yeneen dëkk, ñëw dëkk Dakar. Am ay charges yu incroyable. Seen moto yi di panne. Non, xale yi moom, ku leen juróon yërëm leen. Ni ko Daara Mbay doon wax.
Dëgg la.
Ku leen juróon yërëm leen.
Adja Mbaye kii xaar mbay.
Xaar mbay ma jaaga. Moo tax quelque part man, pour man, balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk.
Lekk ba pare.
Ay satu balaa ngay laax di maye ak di séddale, da ngay may ñi nga xam ne ñoom ay liggéeykat lañ te dañu am te Jakarta yi.
Di jaay baax.
Ku ci nekk mairie ba nga affilié, doo xëy te fayoo.
Déedéet.
Ku si nekk mairie bi, keroog maa ngi dégg benn maire di ko expliquer, naan lu mu gàtt gàtt am na 2000 lu ñuy fay, xaw ma par mois, xaw ma par lan. Kon commune, collectivité locale yi ñu ngi siy gis seen bopp. Kon man, pour man, nañu fexe ba lépp loo xam ne ci processus bi la, nañ def lépp nekk loo xam ne processus bu gratuit lay doon. Parce que état nag bu mën a mayee 5 milliards, war ngaa mën a may jël sur toi le fait que ay xale bëgg liggéey, xeexuñu, defuñu dara, ne ñoom liggéey rek la ñu bëgg.
Kese.
Nga permettre leen ñu liggéey dans la gratuité.
Dëgg la.
Léegi nag na def attention, parce que nag lii bu ko réglé wulee, ay Ay problème mi ngi leen di yoot.
Lu muy jur? Mais comme problème, jox ma si ñaar rek.
Parce que Parce que xamal tax benn. Benn. Xale yi commencé nañu xam yoon bi.
Yoonu lan?
Yoonu xeex.
Waaw, kan moo leen ko jàngal?
Xam nga lu tax?
Ku leen jàngal xeex?
Aïssatou, xoolal image bi.
Ah, image, man damaa tiit man.
Aïssatou, yow mos nga gis manifestation bu kenn autorisé wul? Bii xam nga autorisé wuñ ko, monsieur le préfet, xam nga bii autorisé wul.
Ñoom dañoo demandé autorisation.
Xam nga Te xam nga kon ñi ñuy yàpp naan leen amoo autorisation, naan la ay doo jaar fii, doo kii, xam nga kon.
Te kenn ñemewu leen ko di dindi. Arrière. Lii moom ça chauffe la moom.
Xam nga bii ça chauffe bu leer la.
Bi sa
Xam nga te kenn génnewu ko. Ay sax bu yàq émission bi, xam nga li ma la wax, xam nga bii ça chauffe bu leer daññ la.
Sama xol dafa sedd. Lii ça chauffe la C'est bien fait.
Te kenn génnewu ko.
Ñëw.
Léegi nag problème bi mooy mouvement bu spontané nii, état da koy moytu.
Voilà, état bu yeewu.
État bu yeewu da koy moytu.
État bu muus.
Parce que xale bi État professionnel.
État professionnel. Mais waxuñu état.
Non.
État bu jumaa.
État mbedd.
État Waxuñu état mbedd.
Non, dama lay wax. Aïssatou, bul gis rek ni ay borom Jakarta lañu.
Voilà, dañ xaw a xeebaale.
Gisal des Sénégalais qui portent des frustrations en eux. Boo yemee ci Jakarta da ngay daanu. C'est-à-dire que au-delà du Jakarta, am na lu xale yi am na lu ñu meree état bi. Wax naa la ko léegi, promesse yi nga xam dañ leen ko dikk, joxoo leen ko.
Dëgg la.
Digoon nga leen fi liggéey, joxoo leen.
Dëgg la.
Ñuy toltolaan ak seen ay moto.
Dëgg la.
Mere la ci pet, waxuñu la dara. Nga jékki-jékki laal benn affaire boo xam nag ça commence à déborder. Xale yi yeewoo nag ne la war la sa bopp, ne la nag taxawal fii la ñu mën a yem ak yow. Da nga koy mën a teg si yoon wala ñu def ñu defanteeg yow. Moo tax nga dégg yoo xam ni wax nañ ko ak phrase yoo xam ni ak déclaration yoo xam ne xale yi wax ko, c'était incendiaire, bëggoo ko sax, mënoo ko sax teg si télé.
Déedéet.
Parce que parole yi xaw na ñaaw.
Dëgg la.
Te loolu ñi la koy wax mooy ñi nga àndaloon barki démb ñu porter sa candidature.
Dëgg la.
Moo tax bu yeboon na dellu ginnaaw si lii ñu ko bëgg dugal pour di ci wut affaire seen affaire inspecteur, c'est-à-dire que ñoom seen affaire inspecteur des impôts lañ war a bàyyi.
Juuti. Ay juuti kat la.
Affaire juuti lañ war a bàyyi.
Seen ay juuti kat.
Lii yëpp calculer nañ ko ba teg ba xam ñaata la war a doon ak, c'est-à-dire que dafa am yoo xam ni état soxlawu ko. Lii day indi ay tension.
Ah oui.
État, lépp luy indi tension da koy renoncer.
Dëgg la.
Tu n'as pas besoin de cette publicité là. Tu es à 9 mois. Bul indil sa bopp révolte.
Yokk ci yeneen.
Bul indi sa bopp révolte, parce que borom Jakarta yi bu ñu yëngatoo, seen ay parents fekk si leen.
Man maa ngi balcon. Ba maa la ko wax.
Seen jaaykat bi fekk si leen. Kala mere woon nga jëlee ko place am fekk si leen.
Ah oui. Sama xet gi jóg.
Ce régime commencé vaciller.
Tey suñu pétrole di
Ñoom ay sa Diop far rek du rek.
Duggaale ci.
Duggaale ci.
Buruxlu.
Naan ça chauffe.
Non, ça chauffe sax. Nee naa imaam ñëw na, nee naa borom ça chauffe ña ngay marié wu nekk ci hôtel ya.
Ña ngay noos.
Ña ngay noos. Ku xeebu sa noos, kenn dàqu la noos. Waaye réew maa ngi fi. Imaam Ami Diallo tey fagal.